Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Bawol Info TV di ñu déglu, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokk yi nag, tey dañoo dellu am mbégte fas yéene séq waxtaan ak honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Li tax nag ñu bëgg a séq ak moom waxtaan tey, danañu waxtaan ci proposition de loi bi nga xam ne def na ko ngir ñu indi ay modification ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, maanaam ngir ñu mën see dugalaat déclaration politique générale, ndax xam ngeen ne coow li bëri na ci trop. Te ki nga xam ne mooy premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, moom dafa jàpp ne dafa am ay manquement yu am ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, te nee na suñu bëggee mu def déclaration politique générale, il faut ñu daal di saafara manquement yooyu. Léegi nag loolu bokk na ci li tax député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké def proposition de loi boobu. Waaye tamit dafa am beneen proposition de loi boo xam ne teg na ko ci taabalu président bu Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. Boobu nag mooy jëm ci wàllum criminaliser borom ñaari tur yi. Fan la wànnente di mujjee ak i bëtam ci wàllu woo. Dinañu daal di waxtaan tamit ci Assemblée nationale bi nga xam ne tey député Benno Bokk Yaakaar yi ñoom dañoo bëgg a def ab proposition de loi boo xam ne assemblée bi, président bi du ko mën a tas. Danañu waxtaan tamit ci lu jëm ci marchand ambulant yi nga xam ne tey bëri na ay marché yoo xam ne ñoo ngi leen fay déguerpir, di leen fa jëlee. Loolu la ñuy waxtaanee. Honorable député, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, Abdou Khadir, maa ngi lay fay, di am mbégte ci jàkkaarloowaat ak yow. Ñu war a waxtaan ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe soxlaay askan wi. Di nuyu Serigne Mountakha Khadim Rassoul, di nuyu waa Touba yëpp. Di nuyu waa Sénégal, di la ñaanal nawetu jàmm.
Waaw, honorable député, yow nag xam nga ne xawoon nga fee gëñ nag, mais fan yi dañoo gis nga dikk Sénégal bi nga demee am voyage. Bi nga dikkee, gis nga ñu gis nga dem assemblée dugal ab proposition de loi pour ñu modifier règlement intérieur bu Assemblée nationale ngir premier ministre bi mën a def déclaration politique générale. Loolu loo si jublu?
Waaw, Abdou Khadre, di nga ko waxee rek, xam nga Yàlla mooy dogal moom, bu ma nekkul ci réew mi day mel ni cin bu amul xorom.
Waaw.
Bu ma ñibbisee ñëpp xam ne ñibbis naa ko, ku jëf-jëf Yàlla la. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax, di sant population bi nga xam ñi ngi sentir sama taxawaay ci réew ba nga xamante bu ma fi absenté ñëpp daan yëg ni absenté naa, parce que li tax soxla yi askan wi ñu di ko wax, yaakaar naa loolu mooy député boo xam ne député de peuple la. Kon député Touba la, mais député askan wi la. Waaw, xam nga bi ma ñibbisee dama ñëw xam ni situation réew mi fi mu toll, am na fii lu fi jaar yoo xamante il faut que ñu war ko leeral. Xëy na li nga laaj mën nañ see njëkk a tontu. Mooy dem bi nga xamante ni fan yii gis nañ ajjuma bi passé.
Waaw.
Samedi jot ñu def li nga xam mooy DOB, ñu waroon koo def ngir tëj li nga xamante ni mooy section unique 2023 2024, nga xamante ci constitution bi la nekk, nga xam le 30 juin fu mu jotee kenn assemblée du am sañ-sañu liggéey tant que amaatu beneen section extraordinaire.
Waaw. Waaw.
Ma annoncé woon ni altine le premier dinaa déposé li nga xam mooy proposition loi ngir modifier règlement intérieur assemblée nationale.
Pour la
Ngir que assemblée nationale dafa am benn ay sart yooyu ñoo ñu fi tënk, mooy règlement bi. Règlement intérieur assemblée nationale boobu nag, boo xoolee maanaam loi 2020 2020 le 15 mai 2000, loi 2002 20 15 mai 2002.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loi boobu dafa doon wax ci li nga xamante ne mooy règlement intérieur assemblée nationale, mu nekk loi organique.
Waaw.
Loi 2019 14.
Waaw.
Macky Sall modifié ko, mooy dindi poste premier ministre. Bi mu dindee poste premier ministre, loi 2021 bi muy ñëwaat, poste premier ministre bi ñëwaalewul ci règlement intérieur assemblée nationale. Maanaam c'est-à-dire indi na poste premier ministre bi ci constitution bi, waaye ñun li nga xam ne moom dañ ko waroon a wote ci règlement intérieur assemblée nationale muy loi organique, wotewul ko pour delloo ko ci.
Ah, ok. Ok.
Nga xamante dañoo bàyyi widdi bi noonu.
Ah, kon règlement intérieur bu bees bi poste premier ministre nekku ci.
Règlement intérieur bees bi nga xam moom la ñu wote assemblée nationale 2021, nga xamante ni modification la, loolu du règlement ba loi la boo xam ne dañ koo wote muy loi constitutionnelle.
Waaw.
Boobu maanaam dañoo waroon a wote benn loi organique bu wane ni maanaam comme bi ñuy dindi 2019, loi 2019 14 bi ñuy dindi poste bi nga xam mooy poste premier ministre ci règlement bi, dañ ko waroon delloo si waat.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñu fàttu ko delloo si nag.
Dañ ko delloo si
Loolu moo waral
Maanaam ni ñu ko indee ci constitution bi noonu lañu ko waroon indiwaate ci règlement intérieur assemblée nationale.
ci règlement intérieur assemblée nationale, waaw, parce que dañ ko dindi woon si ñaar yëpp. Ñu indi ko si benn bi nag, bàyyi benn bi.
Ci ñaar yëpp. Ah, ok.
Waaye boo xoolee maanaam jëmmi maanaam règlement bi, dañ ko siy bind.
Waaw. Aha.
Maanaam bind loo xamante wote wuñ ko, loolu lañ wax ni faux la.
Faux la. Fraude.
Waaw, loolu nag ci jamonoy Moustapha Niasse moo amoon.
Est-ce que yow d'accord nga ne fraude la?
Mais fraude la.
Fraude la, waaye lu du règlement bi yëpp moo nekk fraude, mais loolu ñu si dugal te daaruwul mooy fraude. Parce que tey jii bu fekkonte ni tey ku ne xam na ne atte woon nañ si, ku si mel ni Amadou Ba ñëw na atte woo si ba waa Yewwi Askan Wi déposé woon si li nga xam mooy motion de censure, buñ ko daane woon boobu ci lu dul yoon lañ ko daanee.
Waaw.
Kon nag jàpp naa ne bu fekkente loolu gis nañ ko fan yii ñu ne am na nag premier ministre dafa war ñëw def déclaration pour général am, te constitution bi wax ko ci article 55. Mu war a sukkandiku ci loolu, mais jox ko délai.
Waaw.
Am benn député bu ko bind ci face Facebook ni ko da ngaa bëgg maanaam pour ñëw bul ñëw assemblée ndax lii ak lii lii am na. Moom mu ni man du ma ñëw assemblée parce que manquement yi lii ak lii ak lii am na.
Waaw.
Man en tant que député, bu fekkee ne gis naa ne manquement yooyu am na, te ña ko ñëkkoon a gis, au lieu que ñu dugal proposition loi, dañoo bindoon ay lettres. Man la ma yoon def mooy ci article 60 ma bind li nga xam mooy proposition loi ngir ñu modifier dugalaat loolu muy assemblée nationale, règlement intérieur bi.
Assemblée nationale, règlement intérieur. Mais est-ce que li Sonko wax?
Loolu moo waral article 97 bi ak 98 ak 99, loolu lañ war a intégré waat ba pare dugalaat leneen loo xamante ni mi ngi woon ci biir te dugaluñ ko woon, mooy article 60, article 90, article 91, yooyu yëpp tey jii fi mu lépp règlement fi mu doon tudd premier ministre dañ ko war a dugalaat.
Waaw. Waaw.
Nit ñi nag en général bu ne léegi dañoo war a dugalaat pour déclaration pour général, mais am na yeneen article yu nekk si biir yoo xamante ni premier ministre la ñeel te nekku si règlement bi.
Premier ministre la ñeel. Nekku si règlement bi.
Loolu bokk na si li nga tax maanaam moom ma déposé pour ñu centre li nga xamante ne motion de censure nekku si, mais yeneen yi nga xamante boo xoolee tey fi muy tudd premier ministre, gouvernement, article 60 bi, article 91, article 90, yooyu yëpp mi ngi ko tudd.
Waaw, mooy ay motion de censure ak Nekku ci.
Yooyu no premier ministre moo si nekkoon mais nekku si woon. Loolu moo tax que ñun ma jëlaat dugalaat ko si nañ ko si delloowaat.
Waaw, mais kon est-ce que Sonko moo nekk ci dëgg?
Waaw, xam nga du question Sonko moo nekk si dëgg wala nekku si dëgg. Assemblée nationale moom xam na ne nekku si dëgg. Assemblée nationale si boppam xam na ne nekku si dëgg.
Waaw.
Député yi xam na ne nekku si dëgg. Kon kay Sonko xam na ni moom assemblée nekku si dëgg. Waaye du question que da nga koy jox dëgg, jox assemblée nationale leneen lu dul noonu, parce que li ma mën a wax rek mooy
Waaw. Waaw de mais xam nga honorable, xam nga honorable, tey Ousmane Sonko tey bu waxee ne man du ma dem ci assemblée nationale boo xam ne dafa am ay manquement, te yow reconnaître nga ne dafa am ay manquement, mu ne man bu ngeen bëggee ma ñëw déclaration politique générale, nañ comme yow li nga def nii mooy yoon wi nañ ko saafara.
xam nga loolu maanaam bu fekkee assemblée nationale Ousmane Sonko daf ko wax, bindu ko, yónnee ñu ko assemblée ñun, ci li nekk lu officiel.
Waaw, Lu officiel.
La mu wax noonu affaire politique la.
Bind ko page Facebook.
Page Facebook. Moom xam na ni am na manquement parce que nekkoon na assemblée. 2019 fa la ko loi bi fekk. Parce que boobu mandaam jeexagul. Kon bu fekkente ni tey jii bi ñuy wote loi bi moom modification bi fa la fekk Ousmane Sonko ci assemblée nationale. Mais boobu loi bi ñu koy wote pour dindi li nga xam assemblée nationale, mais 2021 bi muy ñëwaat fekk Ousmane Sonko maanaam ñëwatutoon assemblée nationale. Kon yaakaar naa mooy li nga xamante ni mooy li ci am. Moom xam na ni moom xam na loi bi dafa war a nekk, xam na ko.
Léegi yow lan nga d'accord, honorable député? Waaw.
Waaye du loolu moo ko tënk mu war a bay ñëw assemblée, parce que constitution bi dina ko da ngay dem assemblée. Mais loi bi la nga koy wax mooy da koo jox délai.
Ok.
Ni ko maanaam délai bii nga war a ñëw mooy bu ñu la falee boo amee 92 da nga war a ñëw. Loolu le règlement intérieur assemblée war a wax bu fekkente ni jaar na yoon. Mais comme règlement intérieur assemblée nekku fa nag, wax dëgg yàlla bu ko neexee heure bu ko sentiree wala bu paree ci lay mën a ñëw assemblée. Bu ko neexee dem du ñëw, parce que la nga wax léegi mën naa sukkandiku ni kat mënumaa ñëw ci ensemble boo xamante ne la may tënk boole ma ak ensemble nekku ci règlement bi, loolu tamit su boobaa dafay nekk illégalité.
Waaw, d'accord, mais yow sa proposition de loi bi daal jox nga ko président assemblée nationale.
Sama proposition de loi maa ngi ko déposé le premier lundi à 10 heures.
Lundi.
Ñu defal ma li nga xam mooy décharge, ma yóbbu ko secrétaire général, ñu defal ma tamit décharge. Assemblée nationale président bi jot na si, incha allah dañ ko programme ci mois de juillet bi. Gis naa nag ay nit yoo xam ni tey ñi ngi profité, ñu bokk groupe, ñu bokk PDS, ñi ñoom tamit dañuy dugal loi bi, mais loi kay kenn ko mën a dugal te dugal naa ko ba noppi.
Te yow dugal nga ko pare. Waaw.
Xam nga loolu mën na la ñoom si bat dañuy caaxaan. C'est-à-dire bu fekkente nit ki maanaam dafa nekk doomu daara, xalaatu loi am, liggéey si lam sa war liggéey ba déposé ko ba noppi, ay nit jóge fee xëy na jaar si loi boobu noonu xool ko bind ko ne da nga koy déposé ñaar loi mu tam assemblée, te loi modification réglementaire moom ba jant bi di fay Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko njëkk a déposé, maa ko njëkk a déposé, kenn mësu dara.
Te yaa ko njëkk a déposé.
Kooku moom
Waaw, mais sëñ bi nag sa loi yaa ngi waaj a bëree. Am na beneen loi tamit boo xam ne déposé nga ko pour jëm ci criminaliser borom ñaari tur yi. Sëñ bi, loolu nag moom dañoo bëgg a xam exactement lan nga si jublu, sëñ bi.
Abdou Khadir, yow Touba nga dëkk.
Waaw.
Bi may campagne ci référendum 2016, Wax na ni bu référendum bi jàllee dañuy dagal ngóor jigéen.
Waaw, dëgg dëgg la.
Déggoon nga loolu.
Waaw, loolu nga doon campagne yow.
Wala la campagne pour Macky Sall daan.
Yow loolu nga doon campagne Macky Sall. Touba moom loolu nga doon campagne.
Waaw, parce que lan moo tax ma defoon ko mooy dama gisoon ay signes yoo xam ni Macky Sall dafa doon recevoir ñoo xam ne dañuy dooleel ngóor jigéen.
Dëgg la.
Xam nga nit kuy dooleel ngóor jigéen, nga recevoir ko, kooku yaa ngi dooleel ngóor jigéen. Ousmane Sonko taxaw ne fii ne Macky Sall dafa am asanda ngóor jigéen. Waaw wala déet? Ànd ak man Touba ñuy campagne ci élection législative nii, maanaam bu ñu gagné dañuy criminaliser ngóor jigéen.
Dëgg la. Waaw.
Waaye léegi comme wax nañu loolu, ñoom gagné na nekk président de la République, nekk premier ministre, ñun amuñu majorité waaye askan wi soxla nañ ko, demande sociale. Léegi lu teewul mu ko dugal.
Dugal nga ko.
Dama koo dugal ngir intérêt réew mi, ngir su ndaw ñu mën leen a aar ak bëgg-bëggu kilifa yi nga xam ne 98% Sénégalais ñoom demande sociale la, ñoom ñoo ko sax.
Mais defoo ko pour ruube, defoo ko.
Lan mooy rube? Loo xamante ni dafa sérieux, loo xamante ni ñun ñoo ko bëgg, yàgg koo wax, yàgg koo xeex, dugaloon ko waa Benno Bokk Yaakaar bañoon ko, ma ñëw modifié waat ko, def ko léegi acte contre nature.
Waaw.
Criminalisation homosexualité, acte contre nature, lesbienne, nangam nangam, def ko léegi jëlu ko ci peine boo xamante ni 300 la woon 5 ans, ma yóbbu ko 10 ans ba 15 ans.
Yóbbu ko 10 ans.
Amende bi nekkoon 500 000 ba 5 millions, ma jëlee ko loolu yóbbu jël ko foofu indi ko 1 million ba 5 millions. Mais loolu Sénégal yëpp si kontaan.
Déposé nga ko.
Déposé naa ko ci taabalu Assemblée nationale.
Kañ nga ko déposé?
Déposé naa ko bi nga xamante ni tey ñëw naa, ñibbisi naa ba am une semaine bi ma ko déposé, man na 15 fan.
Déposé nga ko assemblée nationale.
Déposé naa ko ci bureau Assemblée nationale, président assemblée jot na si moom tamit.
Jeexal nañ la décharge.
Defoon na ma décharge, ñaar yëpp am naa décharge.
Ñaar yëpp ci proposition yu député Cheikh
Maa ko déposé, Cheikh Abdou Bara Dolly maa ko déposé ñaar yëpp.
Waaw, d'accord. Léegi yow bi ngay déposé affaire criminalisé borom ñaari tur yi, est-ce que tey collectif Ànd Sàmm Jikko Yi waxtaan nga seeg ñoom?
Xam nga Ànd Sàmm Jikko Yi, ku si wax Babacar Mbuub, man moo ma téléphoné États-Unis. Bi ma gisee ni Ousmane Sonko mii nekk sama xarit, nekk premier ministre, gis naa mu recevoir fi koo xam ni dafa def propose loi ca France ngir daganal ngóor jigéen.
Jean-Luc Mélenchon.
Mélenchon.
Waaw.
Mu recevoir ko fi université, mu ñëw di bàkkoo loolu. Ousmane Sonko jël kàddu ne fii dañ ko fee toléré te bokkuñu woon lam doon wax ci loolu. Ma gis maanaam Bassirou Diomaye Faye recevoir koo xam ni ba ñuy maanaam takk ngóor jigéen, takkante ngóor jigéen ca Belgique, moom lañ ko ndayale woon, muy premier ministre Belgique bi, njiitu Union européenne bi.
Waaw.
Mu ñëw fi mu recevoir ko. Ma ne ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñëpp dañuy dooleel ngóor jigéen, ñoo Macky Sall rek a yem. Moo tax ma ni kon naa ko gaaw alerte leen, taal ko dugal pour askan ñu bañ a yàq. Parce que man dama jàpp mooy tey bu fekkee nit dafa dooleel ngóor jigéen ci bitim réew, sa njiitu réew di leen recevoir ngir di leen jox doole, ñi nekk foofu danaan defe ne ngóor jigéen, dañuy defe ne ngóor jigéen lu baax la.
Mais li nga def dara politique nekku ci.
Lan laa si jublu politique? Lii du politique, lii dafa sérieux, askan wee ko soxla ma def ko. Te jàpp naa ni ku bëgg ku mu fanaan ak ku bëgg ko wétli te li néeg bi du leen boole.
Dëgg la, d'accord. Léegi
Léegi ñoom Ousmane Sonko ñoo ko bëggoon, waa kër Macky Sall ñoo ko bale ko woon. Cheikh Abdou Bara Dolly dugalaat na ko. Ñii ko bëggoon, est-ce que ñu ngi koy bëgg ba tey? Est-ce que ñee ko bañoon ñu ngi koy bañ ba tey? Sénégal ñoo war a siise.
D'accord. Léegi honorable député, Assemblée nationale ñoo ngi wax lu jëm ci wàllum tas ko. Même Aminata Touré sax nee na dañoo war a tas Assemblée nationale bi ndax amatul benn sens. Mais député yi Benno yi ñoom nee nañu dañuy voté ab def ab loi boo xam ne président bi du mën a tas Assemblée nationale. Yow ban gis-gis nga ci am?
Xam nga Assemblée nationale tas gi mi ngi sukkandiku ci constitution bi, article 87. Article 87 ci constitution dafa ne Assemblée nationale bu demee ba am 2 at, président de la République mën na ko tas.
Waaw.
Assemblée amagul 2 at.
Amagul 2 at.
Septembre lay am 2 at. Ndax installation ci li ñuy sukkandiku. Parce que suuru élection kenn du sukkandiku, parce que kenn xamul kan mooy kan mooy nekk député wala kan moo du nekk député. Bu fekkente ni yoon moo ko may Bassirou Diomaye Faye ni ko mois de septembre war ngaa tas assemblée, buñ si àggee te amul benn gàllankoor, war na ko mën a tas bu ko neexee.
Ndax d'accord nga si?
Aw ma lan lu ma si bañ a d'accord, parce que Assemblée nationale bu fekkente ne yow da nga falu njiitu réew, ñëw bëgg a liggéey te mënoo liggéey, te ñi nga xam ñoo yor majorité di la bloqué, da ngay jéem wuti majorité loo am jël. Mais man bu fekkee dana ma tàggu, man bu ma doon tàggu du ko tas, day woot référendaire. Bu wootee référendum mën a jël ponk yi mu bëgg yépp ñu de boole ko ci, muy tas Assemblée nationale geek tas conseil économique ak tas au conseil ak tas conseil dialogue social ak responsable yi mu war a dénk premier ministre rek, vice président bi yépp mu boole ko ci.
Ñu dem élection. Ñu dem élection.
Ñu dem élection référendum, waaw wala déet. Su boobaa ñu ñëpp ñu campagne ko, waaw bi jàll, mu mën a sens la mu war a sens, mu jeex benn yoon.
Ok.
Bu ko defee conseil constitutionnel bii nga xamante ne dañ ko bëgg yóbbu conseil Cour constitutionnelle ñu dugalaale ko ci.
Cour constitutionnelle. Ok.
Laaj askan wi ñu woote ko benn yoon. Nga xamante dootuñu fi nekkaat di defaat leneen. Mais tey boo tasee assemblée, ça fait 165 députés. Nga bàyyi fi conseil économique social ak au conseil muy 300 personnes. La ñuy fay moo ëpp la assemblée di fay par weer.
Te ñee bu dee loolu waa Benno presque ñoo fa nekk.
Ñoom ñoo fa nekk. Te fii amoo fa dara, te fii am nga fi dara.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne loolu li xalaat mooy mu def référendum. Bu fekkente ne nag ñi nga xamante ni mooy waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom dañoo bëgg maanaam dugal proposition loi sukkandiku ci article 60 règlement intérieur assemblée, yoon may na leen ko. Pour que maanaam article 87 boobu nekkoon ci constitution bi, bu la neexee ñu dindi ko.
Bu neex ñu dindi ko.
Parce que proposition lay doon. Bu ñu amee majorité. Buñ ko dugalee, bu fekkente ne jàll na, ndax loi organique lay doon. Modification constitution, maanaam constitution, loi constitutionnelle lay doon, modification constitution bi lay doon. Yoon may na président de la république mu def ko, may na assemblée nationale mu def ko. Parce que boo xoolee Macky Sall def na ko deux fois ci mbirum assemblée nationale bi. Def na modification constitution bi pour ñu dindi poste premier ministre. Defaat na modification constitution pour ñu delloo poste premier ministre. Defoon na aussi proposition boo xamante ne assemblée nationale du mën a daane gouvernement, mais président la du mën a daane maanaam li nga xam moom mooy assemblée.
Assemblée nationale.
Defaat proposition boo xamante ni léegi day dindiwaat loolu, delloowaat ko kenn ku nekk man daan sa morom. Defaat beneen proposition loi boo xamante ni dafa bëggoon maanaam à tout moment président la di daane gouvernement, di daane assemblée nationale, ñu lànk loolu. Moo tax ñu bàyyi fa loolu. Xam nga assemblée moom, député fa nekk yépp mooy waa Benno, Yewwi Askan Week ye Wallu yépp, bu ñëwee proposition loi pour ñu bañ a tas assemblée, ñoom ñëpp dañuy d'accord si loi boobu.
Ah, jàpp nga ne bëgguñu tas ko.
Am na ñu bari ñoo xam bëgguñu tas ko.
Waaw, mais est-ce que jurtoon ñuy wax waxtaan am ba nga xam ne tey, ndax am na ñuy wax ne président Bassirou Diomaye Faye war naa ñëw waxtaan ak ñëpp tey, est-ce que tey mënuñu woon waxtaan ba ñoom bu ñu bëggee jàllale ay loi, compréhension am si, waxtaan am si ba ñu mën koo jàllale ci assemblée nationale, sans ñu bañ ko tas?
Loolu Bassirou Diomaye Faye moo ko war a def parce que mooy njiitu réew.
Te jàpp ne war naa mën a nekk.
Mais lu war a jaaru la. Yow bu fekkee da nga toog njiitu réew war a doxal ay loi, li nga war a doxal nga war koo doxal, da nga war a woo institution nga waxtaan ak ñoom.
Même bu doon ay voté ay budget yëpp, da ngeen si mën a d'accord.
Lépp dañ Mais dañ ko jàllale. Man du man dama daa wote budget te Macky Sall moo fi nekkoon. Tax ñu ma si xas ak a ŋàññ waaye Yewwi Askan di ma si wax. Tey jii seen ministre ñoo fi nekk, damay wote budget yi parce que askan wi ma ñor. Man la ma doon def démb pour lu baax dama ko di ko def. Man awma lu may compte si budget Sénégal, ñëpp ko war a wote parce que ku ko wotewul ennemi Sénégal nga. Parce que lu jëm Touba nga xamante ne Touba urgence bi ñu am ñu war faa def dugal dara tam nekk si biir budget bi nga doo ko wote. Mais d'accord ma si loolu. Moo tax loi, moo tax yi nga xamante ne moo jëm ci mbirum budget bi tey jii, muy waa Bennoo muy ñëpp, tey bu ñëwoon tey ñu waxtaan am ñoom ñëpp dañ koy wote parce que amul lenn benn loo xam ne si gàllankoor. Bu dee yeneen loi yi nag waxtaan moo tax mën a jàll. Mais loolu lépp jàpp naa ni président de la république daal bu mën a gouverner, il faut que mu am majorité.
Moom majorité.
Loolu moom am na. Ndax majorité jàmbur boo si bëggee gouverner, loo dee bëgg waxtaan su boobaa mën ngaa yóbbu loo xamante ni su boobaa bokkul ak li Sénégal yi bëgg.
Kon daal yow da nga bëgg ñu def référendum, tas assemblée nationale bi, conseil économique social environnemental, au conseil bi, dugal ci cour constitutionnel bi.
Lépp ñu tas ko. Waaw. Waaw.
Su ko defee ñu defaraat lépp.
Ñu defaraat lépp. Man loolu laa proposé.
D'accord.
Bu nee ba septembre, au lieu que muy tas, maanaam wala bu ko tasee mu def référendum.
Référendum.
Waaw.
Mais est-ce que tey jàpp nga ne contexte bi tey buñ ko tasoon dem ci ay élections législatives, opposition bi tey, ndax opposition bi fi nekk nii surtout ñu àndoon ak Macky Sall ba léegi mënoo ne amuñu doole. Ndax Amadou Ba bi mu demee élection 1 million 600 et quelque votel nañ ko. Tey bu dee ñoom Khalifa Sall jaar nañ ne PDS jaar ne Amadou Ba jaar ne waa Benno Bokk Yaakaar, waa APR jaar ne yéen tim ngeen ñëw, est-ce que dina yomb ci ñi nga xam ne tey ñoo jiite réew mi?
Waaw, xam nga élection législative moom dafa bokkul élection présidentielle parce que présidentielle bi Macky Sall nit ñi meroon mu jóge fi. Législative nag kenn kon da ngay fal ka nga xam moo la amal njariñ sa gox ak ki taxawal askan wi nga fal ko. Su boobaa risque tamit mën naa am parce que li nga xamante ne moom lañu demoon ba am 80 députés, on sait jamais parce que élection législative coalition bu dëgër investir nit ñu baax mooy tax nga mën see jàll. Te man jàpp naa ne réew fu muy àgg mooy bu ñu bëggee démocratie bu sax te dëgër mooy il faut que maanaam ñu def séparation de pouvoir. Ensemble ñu jox ko doole opposition bi yore ko, nguur gi yore, bu ko defee bu kii bëggee jàll loo xam ne du noonu kii ni ko déedéet. Waaye nag comme Afrique fi mu doon loolu àggugun foofu noonu, man jàpp naa ni su boobaa ak lu mu métti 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 xëy na mën nañ see génn. Mais comme àggugun foofu noonu te Sénégalais yi ba tey ñoom am na lu bari lu doon xaar ci nguur gi te gisaguñ ko ci censure yi, yaakaar naa ne su buñ gën a jëm kanam Sénégal di gën di am ay frustration ci ñoom.
D'accord. Yow yaa ngi ànd ak waa PDS wala da nga ber sa yoonu bopp fi mu ne nii?
Man ci coalition bi laa nekk, bokk ci groupe parlementaire, waaye man sama parti bopp laa yor ak sama coalition bopp. Ba élection demoon dañuy xool ba xam dañuy demal suñu bopp Wala dañuy ànd ak ñoom. Wala dañuy ànd ak ñoom Sonko, wala dañuy xool.
Def coalition.
En tout cas li si kanam rawuli bët.
Mais yow man nga ànd ak Sonko?
Waaw, à tout moment Sonko amul lan loo xamante war na bañ a ànd, parce que Sonko nekkutoon candidat. Sonko bu jiitee liste bi la ma ko waxoon, bu fekkente ne accepté na ko, ñu ànd dem liggéey pour intérêt réew mi.
Mais amu leen benn ja réeroo wala amu leen benn ja?
Déedéet, Sonko amuñu benn problème man ak moom. Nit ñi nag xam naa bëgguñu ñu ànd man ak moom, parce que xam na ni ànd gi moom du intérêt réew mi la, mais du intérêt ñeen ñi personnes yi.
D'accord. Ah.
Waaye bon.
Loolu pour waa Touba la wala waa pour ñan?
Ñëpp rek. Am na ñoo xamante ne waa Touba sax, xam nga Touba moom ñu baax fa dëkk, waaye am na si ñoo xamante ni tey dañuy yëngu si mbirum politique, ñi dëkk Touba, ñi dëkk feneen, jàpp na ni Cheikh Abdou Bara bu jógee Sonko ñoom seen affaire yàqu. Te man li ñuy wut si ñoom Sonko wutuma ko si ñoom, parce que wutuma sama tur, wutuma sama alal, wutuma sama poste. Waaw.
D'accord. Léegi 100 jours yi Diomaye def, presque def na 100 jours, maanaam léegi tey 100 fan yi mat. Li nga gis ñu tegagun ko nii, ndax yow dal na sa xel?
Dëkk tegagoon na dara.
Ah, gisoo ñu ne dañuy auditer ceeb bi ñu wàññi di su
Ah non non non, li ñu jot a wàññi daal man baax na, rafetlu naa ko, waaye lu dul loolu moom tegagoon dara wax dëgg yàlla, parce que seen procès bi pareegul.
Projet bi.
Waaw.
Mais yow Cheikh Abdou, loolu mooy lan?
Ah, ñoo ko wax de, nee na procès pareegul. Man xam nga man ba ma doon xeex Macky Sall di mu tëj, maa yaakaar ne procès bi la wax.
Waaw, mais ñoo ngi ne dañuy auditer.
Waaw, lañ li ñuy audité.
Waaw, yaa ngi gis ñu ne dañuy def littoral bi.
Waaw.
Waaw, marchand ambulant yi ñoo ngi defar marché yi.
Marché yu ñu defar?
Non, dañuy dëgër pire defaraat marché yi.
Loolu yàq la, ndax ñi tey jii ñi fa nekkoon di daan doole jóge seeni dëkk ñëw, bu nu amul li ñu gënal fa la ñuy toog. Nan am yërmaane ci ñi jiite, jàppale leen, loolu mooy li jaaru. Mais kenn warul ñëw di yàqal lu jàmbur, d'accord ma si loolu, parce que ba ñuy wut ñun dañoo demoon si marché ambulant yooyu noonu. Tey Bassirou Diomaye bu faloo, marché ambulant yi ñoo ko fal, bokk na si. Kon ñooñu daf leen war a gestu, jàppale leen te bañ leen a bàyyi ak Ousmane Sonko wala maire yi, parce que damaa jafe ne nit bu fekkente ni tey amul maanaam lu mu jëndee magasin, amul foo ko dugal, lam man mooy di taxaw di jaay si mbedd yi wala muy teg si wetu télé yi. Malgré que il faut que loolu ñu jëm ba jëlee ko fi, waaye du pour le moment, dafa teel, parce que mun loo yow tey fa la nit ñi faatu woon, nit ñi amoon ay gaañu gaañu ci manifestation yi, nit ñi nga xam dañ leen tëjoon kaso, ñoom ba tey seeni jooy seen rongoñ feregul, nga ñëw bëgg a indiwaat yeneen jooy yoo xamante ni askan wi nga xam ñoo nekkoon di manifesté wu tey jii ñoo di ñuy jaay, nga ñëw bëgg leen encore indiwaat yeneen jafe-jafe si ñoom. Loolu yaakaar naa il faut ñu arrêté ko. Gis nga, nguur gu bëgg a avancé wala nguur gu bëgg a dëgër, da nga yërëm baadool yi nga xamante ñoom nga jiite. Moo tax il faut que déguerpissement yi ñu jéem ko arrêté, jéem a waxtaan ak ñoom, jéem leen wutal ay sites yu baax, jàppale leen ci ay financement ngir ku ñu mën a continuer pour jàppale seen bopp. Ba pare def ay programme yoo xam ne ci dak communal yi la, fexe nit ñi delluwaat ci mbay mi pour que mën a bay.
D'accord. Jërëjëf honorable. Yan kàddu nga si bëgg a yokk?
Waaw, xam nga boo xoolee tey li nga wax ci assemblée nationale bi, comme ni ma la ko wax léegi, yaa ngi nii am na ku ne bëgg nañ assemblée nationale bi na nga ko tas parce que nanga amatul légitimité. Non, assemblée am na légitimité, parce que assemblée population bi ko fal moo fal Diomaye Faye.
Ok.
Même population bi la. Lan war a concentré ñu ñëpp taw dañoo war a fàtte suñu bopp, xool askan wi.
Askan wi.
Tey li nga xam moom la waa Benno Bokk Yaakaar def barki démb, ñëpp ko naqarlu, parce que lu mel ni lu toll ni ministre des finances ñëw indi maanaam projet boo xamante ni fii ba 2027 la programme mooy DOB bi.
Waaw.
Ab xaalis war see dugg. Député yi war a orienté xaalis boobu noonu. Man ma war see wax soxlaay Touba. Waa Benno Bokk ni ma doog fi waxee. Dàq ministre boobu ngir Ousmane Sonko lam def lu ñaaw la.
Ah.
Parce que loolu.
Yan jafe-jafe la mën a am?
Mais li mu jafe yow maanaam tey débat orientation budget, tey bu ne léegi Touba war na fa dugal maanaam 250 milliards francs CFA. Orienté ko foo xam ne yow jàpp nga ne fii population bëggul ñu dugal ko fa, wala yow sant nga ne yow fii buñ ko fa dugalee du àgg si population bi. Mais débat bi moo lay wax ne la ah man bu ma sañoon kat lii nga xam ne moo war dugg Touba, jël leen 100 millions yi, 100 milliards yi, def ko ci mbirum assainissement, def ci mbirum ndox mu ñuy naan, formation jeunesse bi, mu wutum xëy mi, jàppale jigéen ñi.
Waaw.
Yooyu laa jàppoon ni war nañ ko faa mën wax, te loolu moo taxoon ministre bi ñëw. Mais ministre bi ñëwee ba toog dañ ne ko yow mënuñu laa recevoir. Bureau bi jóg muy waa benn bokkaat ne ko mënuñu laa recevoir parce que Ousmane Sonko dafa publier benn face bu neen respecté ensemble. Mais loolu ay caaxaan la.
Mais Ousmane Sonko la bind comme ni nga ko waxee sànq du lu officiel.
Engagé wuñu. Du lu officiel, engagé wul assemblée nationale. Kon jàpp naa yëf yooyu il faut que ñu arrêté ko, parce que mun ñu fay nekk ñoom yàq xaalisu réew mi, ñu rey nit ñi, toroxal askan wi ba ñàkk réew mi, taxawaat bëgg bala ko réew mi.
Waa Benno.
Waa benn bokk yaakaar loolu mu duñ ko accepté.
Waaw, kon yow honorable, yow kan nga faral kon?
Man sama bopp laa faral ak réew mi, sama bopp réew mi.
Yow nga faral.
Ku def lu dul yoon man li nga def du yoon.
Kon nga jàpp ne waa Benno ñoom dañoo bokk suñu yàq réew mi.
Ñoo yàq réew mi. 12 at yëpp ñoom ñoo yàq réew mi. Lu fi yàqu waa benn ñoom ñoo ko fi yàq.
Kon jàpp naa tey bu leen fi jógee tey ñoom ñu des ensemble ndax am fi majorité ko si néew seen majorité bi léegi mu jeex. Tey ñu ñëw taxaw fii ne maanaam bëgg boole ko loo xam ne liggéey yu maanaam nguur gi fi nekk la. Man de duma ko accepté.
Doo ko accepté. Ndax est-ce que tamit d'accord nga audit yi nga wax pour ñu topp leen?
Mais dañoo war a auditer, mais bu la dénkee dara dañ la war a càmbar ba xam lan la dénkoon, loo ko def ak noo ko def. Mais nga yaakaar ne milliards yi nga xamante ni moom moo naax saay, da nga yaakaar ne gars yi dana ko bàyyi noonu. Ma jox la benn exemple. Tey boo demee port autonome de Dakar.
Waaw.
Dañoo commandé benn bateau wax ñu ngi ko commandé parce que 1 milliard yu topp.
Ñoo ngi ko commandé.
Lu ëpp 1 milliard. Tey bateau bi ñu ñëwee nga xamante ne dafa waroon daw diggante Dakar ak Gorée, bateau ba dawul. Nguur gu bees gi bi mu ñëwee fekk fi bateau bi, mu leer ne bateau bi ñëw na, mais ñi nga xam ñoo ko réceptionné gis nañ si maanaam ay maanaam réserve yoo xamante ni wuurul dawal bateau bi, ndax buñ ko dawalee mu suux, ñu ne nguuru Jomaay gee ko suuxal. Nga yaakaar ne waruñu ko audité ba xam ñaata lañ ko jënd réellement.
Ok.
Loolu ñu ngi si ak leen ak leen leen. Gis nga ñoom leen yàq si réew mi, bu ko Sénégalais xamoon fa Macky Sall nekk doon ko jël indi ko si indi ko jàpp ko tëj si kaso bi.
Li ñu yàq ñoom si dëkk bi.
Waaw, Macky loolu la mérito.
Ja arrêté ko.
Waaw.
Mais honorable, loolu moom, mais dégg naa am na ku ko wax, benn ministre conseil nee na Macky dañ ko war a topp, dañ ko war a arrêté ndax dafa am ay scandale financier yu baree bari yoo xam ne ñoom def nañu ko.
Mais dama ni ñii dañoo nekk jàmbaar rek, waaye man jàppoon naa, gis nga waxoon naa ne bu ñu toogee 3 mois pour ñu fesale dana jafe. Parce que la ma xamoon.
Ñoom Sonko.
Ci yàq gu Macky Sall yàq réew mi moo bari woon bari goo xam ne defoon naa ne ñii mun ñu ko def. Mais ministre des finances Cheikh Diba dafa am xam-xam, nekk jàmbaar. Ba pare xam finance. Kooku bu ñëwee gis fi maanaam loo xamante ne tey jii gis nañ ak yàqu-yàqu mu ñëw maanaam seere. Kooku il faut ñu féliciter ko te encourager ko. Ndax wax dëgg yàlla ministre des finances bi mook Moustapha Ba ñoo yam, jàmbaar lan. Mais nag Macky Sall moo nekk nit koo xamante ne ni lam yàq pour nga defar ko dana toog fii ba 5 ans dañuy nekk di defar mais du mën a sotti. Il faut que nit ñi toog xaar encore.
Patienté.
Patienté.
May ñi temps.
May ñii temps. Parce que nag ni ba ñu topp yenn coow yi, parce que ñii am nañ yéene, am nañ yéene pour defar, nit ñi yaakaar na leen. Mais yàq gi moo xóot te mun ñu tëb te defal loolu lépp. Ndax système moom ba léegi nii jógee ko fi, système moo fi nekk ba tey.
D'accord, jërëjëf honorable.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, la ñaanal baax sama borom defal ñu xéewal. Après di waajal nag safar bi.
Jërëjëf, jërëjëf honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, ñu koy sant di ko gërëm. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.